Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi xadaana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an xadaana Allah. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala man buxisa rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu musloo ci seytaane mi nga xam ne mooy yàqkatu jëf yi, ñu ngi dooree sunu kàddu ci bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu boroom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sangu-sang yi di seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku ci nekk ñu ngi lay fekk ci sa daluwaay, di la nuyu nuyub islaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Tey nag bind bi ñu tax a ñëw mu ngi dox ci wàllu kaaraange. Képp koo xamante ne am nga loo ragal ci sa makkaan, ci sa wàllu liggéey, ci sa wàllu njaboot, lépp loo xamante ne boo ko xalaatee rekk sa fit yëngatu, dangay dem ci suratul Faatih. Faatih moom mën nañu wax ne paaka ñaari boor la, couteau à double tranchant, day dagg nii di daggee beneen boor bi. Fatiha boo ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, nga continuer di ko jàng ba wala daalin amiin, nga boole ko ci. Boo ko xisaabee daf lay jox 9291. Boo fa jógee nga dem ci asmaul xusna yi, danga fay fekk benn tur Yàlla bu ñuy wax yaa fattaaxu. Fattaaxu ci boppam boo ko xisaabee daf lay jox 489. Ba pare mu ngi taxaw taxawaayu 19 position ci turu Yàlla yi. Auzubillahi mina sheytaani rajim. Allahu rahmaanu rahimu malikul xudduusu salaamul muminul muhayminul azizul jabbaaru mutakabir alxaalixul baariu musawiru afaaru xaxaaru waxaabu razaaxu fataaxu. Mu ngi 19e position. Moom fataaxu bi di 489, boo ko multiplier par 19 daf lay jox 9291 muy fatiha. Kon tur boobu dafa am liaison direct ak suratu fatiha, direct. Ni nga koy jëfandikoo nag, dangay bind fatiha benn yoon, nga bind 19 fois yaa fataaxu, nga xooj ko. Ngeen baal ma ci kàddu gi, nga dem jënd ji tubéyu jiitalukaay bu bees, tubéy jiitalukaay yu ndaw yi ñuy jiital, nga jënd ci benn bu bees. Boo ñëwee nga jenc. Taamu nañ ci boo koy jëfandikoo nga jëfandikoo ko sa bés bi nga juddoo, maanaam bés bi ci biir semaine bi, lundi, mardi, mercredi, jeudi, bés bi taamu nañ ko ci nga tànn bés bi nga xamante ne mooy sa bés juddu. Ba sa gënati nag mooy nga def ko ci waxtu bi nga juddoo, bu ma nee nekk. Bu Yàlla dogalee loolu am, Da ngay bàyyi ba waxtu bi jot rek, nga dugg ci sa néeg, ngeen baalaat ma ci kàddu gi, ngeen summeeku rek, dindi lépp, jël boobu ngeen jëndoon bu bees bi, ngeen sol ko ba taxaw, xam ne sol ngeen tubéy bi, ngeen summiwaat ko ci saasi. Boo ko summee rek, danga koy dugal ci biir saafara bi. Boo ko defee ci biir saafara bi, dangay xool sa téléphone walla sa montre, minute yu tolloog at yi nga am, nga tëj ko ci saafara bi, minute yu tolloog sa at yi nga am. Bu dee 30 ans nga am, 30 minutes la, 40 ans, 40 minutes, 50 ans, 50 minutes. Nga xool nag, bu matee minute yi rek, nga dindi ko, nga tijji saafara bi, yëkkati saafara bi, sangoo ko, maillot de bain beeg yépp wàcc ci sa kaw, nga sotti ko saafara bi yépp. Boo paree, bu laal maillot de bain bi, bàyyi ko noonu, nga taxaw fi nga taxaw ba fendi, nga jël ko, dugal ko ci mbuus, takk ba mu dëgër, yóbbu ko, gas ko, suul ko. Ci kantanu Yàlla mbaaxam, képp ku la bëgg a jaay doole injustement, injustement, bu ko Yàlla suturaalul rek, dina summeeku comme na nga summeekoo woon di dox ci mbedd mi, ci kantanu Yàlla nag. Boobu nag moom duñ ci mën a sori. Dafa bari ñu fitnaal ci àdduna, ñoo xamante ne tey xamuñu nu ñuy def, jaaxle nañu lool, lépp ci injustice, xamuñu nu ñuy def. Waaye Alxuraan a ngi fi. Képp ku bëgg Yàlla suturaal la, ñu bañ la jaay doole benn yoon, di la xoqatal, Yàlla seede na ci kantanam, boo defee lii nga xamante ne dégg nga ko keroog, ngay am jàmm. Te li ci gën a neex mooy dangay mel ni kuy doog a judduwaat, ndax bés bi nga ko defee mooy sa bésu juddu. Boo ko defee, bépp gàllankoor bu nekkoon ci sa yaram, sunu Boroom faxas na ko ci barke Fatiha ak ci barke turam bu màgg boobu di Fattaaxu. Sànq nag nee naa couteau à double tranchant la. Bu dindee ba pare, dafay jëmmal. Bu dindee lépp loo ragal, lu bees tàq lay jëmmal ci sa jëmm ji. Képp ku ko dégg nag, jox nañ la ko cadeau. Lépp loo ci ñaan sunu Borom subhanahu wa taala, Yàlla na la ci defal lu kawe sa jort. Ñu boole tuyaaba yi ñu ci am yépp, jox ko àddee Rasulullah alayhi salaam, bàyyi ko sunu bopp, ndax moom mooy buntu sunu Borom. Lépp loo xamante ne fàggu nañ ci diine ji, ci gërmane bu ñu sunu Borom di gërëm, jëlaat nañu lépp jox ko ko àddiya moom Rasulullah alayhi salaam, bàyyi nañ ko sunu bopp. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma inni as'aluka bi sirri zati bi zati sirri huwa anta wa anta huwa, ahtajabtu bi nurillah wa bi nuri arshillah wa bi kulli ismin lillahi min adu wa aduwillah mi'ata fi la hawla wala quwwata illa billah. Xatamta ala nafsi wala ahli wala kulli shay. Atanihi rabbi bi hatamillahi mani allazi xatama bihi aqtara samawati wal ard. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kasiran walhamdulillahi rabbil alamin. Da'wahum fiha subhanaka allahumma subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa tahiyyatuhum fiha salam wa salaamu alal mursalin. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.